Cere bañ ñu jox, gis nga bañ ko ñeexee. Ñeex mi kenn gisatu.
Cere bi da koo naan ah.
Ñu lekk ko laa wax ni sunu biir yi di daw ci guddi. Cey gas yi. Moom kéemaane de.
Wàcc.
Lii de ñoom Ndiak Sarr amuñu ko buñ génnee.
Wàcc.
Buñ ko amoon moom kenn du dégg. Ndiak Sarr ak Abbas Bou. Les prisonniers de Pastef.
Ñoom nag dañoo nekk ay prisonniers ba pare. Affaire bi topp leen quoi.
Bokkul quoi, c'est que prisonnier bi ngay wër a jàppale ak prisonnier bi ngay forcer.
Jàpp Macky Sall daal, prison Macky Sall ci jamono jii prison la boo xamante ni fii du prison délinquant, du prison bandi, waaye prison bànneex la. Ndax saa yu la tëjee rek, boo génnee rek da ngay mujj am quota, am aura boo xamante ni kenn du mën a xam ni mu toll. Tey jii Yarga Sy ku ko waxoon ni buñ la tëjee boo génnee bay ñibbi si waat Sàkkal nii lay mel nii, mu ni nañ ko tëj 100 ans. Moo tax ku ci génn rek da nga naan le combat continue, ndax daanaka boo duggee kaso boo génnee da ngay gën a yëg ni yow Sénégalais yi dañ laa gën a bëgg, da ngay yëg ni Sénégalais yi dañ laa gën a fonk, da ngay yëg ni Sénégalais yi jox nañ la bopp. Lépp loo xamante ni si rek yaa ngi ko doon def da ngay yokk, boo doon def benn da nga koy yokk ba fukk, ndax xam ni Sénégalais yi dañ laa gën a bëgg, dañ laa gën a fonk. Waaw, kon tey jii ñi nga xamante si ñooy waa kër Ibou Ndafa, ñi nga xam ne ñooy waa kër Ndafa, bu nu gisee lii tey ji seen xol du neex. Ndax fi mu toll nii Yarga Sy mii ku ko gis nii tey ji ak ni ñu koy teeroo biir Sàkkal, nga xamante si teeru nañ ko teeru bu rëy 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 boo xamante si képp koo xamante si doomu Sàkkal nga rek bëgg nga, fier nga ci seen doom ji nga xamante si moom la ñuy teeru nii di Yarga Sy. Kon xam naa ne ñu ngi leen di bàyyi ba ci kanam ñu xool cortège. Waa gis nga Yarga Sy ngi nii ñibbisi na ci ay mbokkam, gis nga ay mbokkam niñ ko teeroo, ay xaritam niñ ko teeroo ay. Yargaa ngi nii, Yargaa ngi nii.
Fall Fall Fall, jàmm rek, jàmm rek kay. Barikàlla, namm naa la de. Waaw, yàgg na, waaw, namm naa la de. Waaw, bon, foofu def naa ko 10 weer ak benn.
Wallaay 11 weer. Wallaay yàgg na kay. Wallaay jàmm rek kay. Kii sama xarit la. Mbay la sant. Mbay la sant. Kii mooy sama maam bi jur sama yaay.
Dëgg la. Kii na ngeen
Kii Diop la sant. Sëñ Omar Diop. Waa Daaru Musti. Waa kii Mbay la sant. Moom tamit waa ñu ñoo nekk doo Dakar, moom waa Porokhane la moom itam. Kii mooy sama maam bi jur sama yaay.
Ànd nañoo Yarga ñibbisi. Mu indaale ndam lu rëy, ndamul liggéeyal Sénégal. Ba waa Sénégal ànd ak moom, ñam nekkandooloon ca natt ba, ñoom ñëpp gërëm ko, sant ko te am fierté ci moom. Ànd ak moom dugg ko ba mu ñëwaat ci ay bokkam. Seen doom sàccul, fenul, njaaloowul, jaayul yàmba. Xeexal Sénégal moo ko yóbboon fa mu nekkoon. Del suwaat na indaale ndam lu rëy, ñaan leen ndam li gën a yokk.
Kii Mbacke la sant. Sëñ Touba la, am na Moustapha Mbacke. Waaw, moom tamit suñu xarit la. Waaw, maa ngi ànd ak samay xarit yu bëri ñoo xam ne ñun ñoo nekkandoo woon Dakar, ñoo àndandoo ci projet bi, di àndandoo di ba ñu am ci ñoo xam ne ñun la ñu jàppandoo. Ñun ñëpp ñoo bokk parti, ñun ñëpp ñu nekk ci parti Ousmane Sonko. Diomaye Faye di suñu candidat, ñuy ñaan maam nga ñaanal ñu. Incha allah ci élection yi ñu jëm. Bu ko defee Yàlla jël réew mi may ñu ndam, teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy suñu candidat Diomaye Faye. Bu ko defee li nga xam ne moom la sénégalais yi di xaar ci ñun, duñu bu ñu tas seen yaakaar. Yàlla dëgëral suñu candidat le président Diomaye Faye.
Topp mu téye ko, topp mu téye ko, da nga def ci ñaan.
Nga ñaanal ñu, ñaanaloon ñu ci bu baax.
Diomaye ngi nii.
Mooy Sonko, Diomaye mooy Sonko.
Mooy ki am sikkim bi rek.
Moo ko war a doon président incha allah.
Léegi dañoo bëggoon a egg ci dëkk ba.
Wala boog.
Dañoo bëggoon a egg dëkk ba. Dafa am benn conférence bi ñu fay def. Waaw, léegi dama bëggoon nga ñaanal ma balaa ma fay egg.
Nangu leen ñaan, nangu leen ñaan.
Patriote yi ci live bi ne ñëpp wax amin. Ñaanu mag la de.
Amiin.
Amiin amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi ñëwaat. Waaw, maa ngi ñëwaat. Maa ngi ñëwaat. Ok.
Ñu ngi ñëwaat.
Waaw, gis ngeen Yarga Sy mi ngi noonu àndoon ak ay xaritam ak ay doomu ndeyam, ñëwoon siyaar si ki nga xamante si may maam, mooy maamam bi nga xamante si moo jur yaayam. Fa leen génnee nii ci biir kër gi, fa leen génnee nii léegi, mi ngi nii jëm ci biir dëkk bi. Di leen wax ne rek comme li ma leen doon wax sànq ba léegi rek nii, Macky Sall képp koo xamante si jàpp na la rek, bis bu la bàyyee daanaka saw xeet yaa ciy gën a siiw, yaa ciy ëpp njariñ. Ndax projet Pastef moo toll noonu, mooy maanaam nit ñi xencuñu lu dul Ousmane Sonko. Lépp loo xamante ni si Ousmane Sonko an tax nga ci Ousmane Sonko, ànd nga ak Ousmane Sonko wala laal nga ci Ousmane Sonko rek, daanaka nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay fonk, dañ lay respecté. Waaw, Yarga ngi ne moo nekk ne ca kanamu oto bi, moo nekk ne ca kanamu oto bi di dem. Gis nga mi ngi noonu di tàllal loxo ay mbokkam ak ay xaritam, di tàllal loxo ay mbokkam ak ay xaritam, di leen nuyu, di leen wax ni ki nga xamante si mooy ki nga xamante. Dégg nga maire bi nee na ñun ñoo ko yor, nee na waa Pastef ñoo ko yor, nee na waa Pastef ñoo ko yor, Sonko rek. Waaw, Sonko rek. Waaw, xam ngeen ni mbokk yi lii daw na yaram de, lii daw na yaram lool. Ku gis Yarga Sy démb ak tey jii da nga xamante ni si ànd ak président Ousmane Sonko rek moo wóor. Sonko képp ku ànd ak moom doo ko réccu, doo ko réccu mukk mukk mukk, ca kaw rek ca kanam ngay jëm. Waaw, tey jii ku gis lii Yarga ni ko waa Sàkkal teeroo, ay mbokkam teeru ko, ay xaritam teeru ko, ay doomu ndeyam teeru ko, nga xam ni daanaka ba mu ciy dugg sax xamul woon ni lii dana ko ci fekk. Waaye projet bi moo toll noonu, moo toll nii nga xamante ni képp koo xamante si rek laal nga ci rek, nit ñi dinañ la bëgg, danañ la fonk, danañ la respecté, danañ ànd ak yow ba fu projet bi yem. Waaw, tey jii gis nga ko nii, mi ngi nii, mi ngi nii, paa yeeg maire yeeg ñëpp a ngi nii ànd ak moom di ko tàccu, di ko sargal ngir ànd gi mu ànd ak président Ousmane Sonko. Ñu tooñ ko, tëj ko ci loo xamante si dara di ci dëgg, dara amu ci. Tey jii mi ngi nii réccu ko, ndax mi ngi nii def cortège am boo xam ne mi ngi ko jëlee ba Ndakaaru, ñëw ànd ak ay xaritam. Gis naa fi ki nga xamante si mooy ñoom Assane Mesere, gis naa fi Son yi bu Diop, gis naa fi ki nga xam ne ñoom ñooy Laminu Daaru, Oustaz Ceeb, ñoom sëñ Assane ak ñoom gaa yëpp ngi daal ñëpp ñi nga xamante si ñooy réseaux sociaux yi di défendre président Ousmane Sonko, di défendre projet bi. Tey jii ñoom ñëpp gis naa leen fi, ñoom ñëpp gis naa leen fi. Ay Lamine Niass, ñoom ñëpp a ngi fi, ñoom ñëpp a ngi ñëw ànd ak Yarga Sy di ko jàppale, di ko tatagal. Waaw,
Maamam fii kër beneen maamam wàccal ñu.
Waaw, gis nga xale yi, gis nga xale yeeg xale yi ni ñu génnee nii ànd ak moom, ñu ngi nii ànd ak moom. Tey jii ku gis lii da nga xamante ni si ànd ak président Ousmane Sonko rek moo wóor, ndax tey jii Yarga Sy lii mu am nii ba mu àndulee président Ousmane Sonko amu ko woon. Kon xam ngeen ni tey jii président Ousmane Sonko moom dong a jara àndal. Waaw.